Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk internet yi, ginnaaw bi leen nuyoo, ziare bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax a baax. Di leen wax nga wéy di abonné bu baax seen chaîne bi di Hamalma TV, te aimé vidéo yi, di commentaire, di partager, comme ni leen ko faral toppalee ci heure de waxtu julli te di 10 ou 16 janvier 2025, di 9 ou 15 rajab 1446. Ñi ngi salaatu 5 heures si, ñi ngi salaatu 6 heures 24 minutes. Suba si ñu ngi koy julli 6 heures 39 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takkusaan ñu ngi koy julli 16 heures 45. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 6. Geewe ñu ngi koy julli 20 heures 6. Di wax yeneen heures yi nga xam ne moo nekk ci yeneen régions yi ñi nga xam ne yéen a ngi féete côté Thiès, yéen a ngi def moins de une minute, Saint-Louis moins de 3 minutes, Louga moins de 3 minutes, Diourbel moins de 5 minutes, Fatick moins de 6 minutes, Kaolack moins de 6 minutes, Ziguinchor moins de 7 minutes, Kolda moins de 12 minutes, Matam moins de 15 minutes, Tamba moins de 15 minutes. Moyenne yooyu nag, boo leen ko déggee, moom mooy saa ci waxtu yi nga xam ne moo gën a fës, yi nga xam ne moom mooy fajar gi ak suba si, waaye waxtu bi nga xam ne mooy timis ak geewe. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi di Hamalma TV, te aimé vidéo yi, di commenter, di partager. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.